Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li émission nandite yi.
Waaw waaw.
Xam nga nag yooyu daa xewoon. Ay fëgg, xam nga fëgg.
Fëgg mooy.
Maanaam bu nit daan gis benn xale bu jigéen dem di ko jëlee yooyu. Gars yi dañ naan dafa dem di fëgg daal.
Ah, mooy bi Kumba Gawlo doon wéy kuy fëgg.
Bu nangoo dañ naan kàndang na.
Ah, d'accord.
Xam nga kàndang mooy fëgg mu kàndang nii. Bu nanguwul dañ naan dalaa damm daal bi nga fëggee.
Nga ne xale bu jigéen bi boo ko fëggee bu nangoo da ngaa Dafa kàndang.
Dafa kàndang. Bu nanguwul nag dalaa damm nga. Bu ko dañu ne noo booy damm nañ la.
Dalaa damm.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Mu ngoog kon jërëjëfati Beydi Biddew bu bees. 98.5, le choix de la différence, c'est la première radio d'information du Sénégal. Bien le bonjour et bienvenue sur Sud. C'est un plaisir de vous servir comme d'habitude. J'espère que tout va bien chez vous. Ça va chez nous, merci beaucoup. Mbégte la saa bu nu xëyee di àndandoo ak yéen à travers seen émission Ndekki li, émission nandite yi, yéen ñi nekk biir Dakar waaye itam biir Sénégal, puisqu'on le sait tous, Dakar n'est pas le Sénégal. Bu ma amee mbégte, mbégte boobee la ñi ma àndal di am saa su ne bu nu xëyee di àndandoo ak yéen, ñu nekk en direct sunu ay plateforme digitale ak sunu ay réseau synchronisé. Kon jamono ji en direct ci YouTube ak Facebook, mën ngeen fa fekk Absa Fall ak Mbacké Sylla. Bu ko defee ñu àndandoo ak équipe digitale bi ñuy gunge suba su ne à travers Ndekki li, n'est-ce pas Absa? Maa ngi dellu di la nuyu, di la bégee, di la ziar ak di la ndokkele ci 8 mars bi ñu jógee.
Merci beaucoup, merci Nico, merci infiniment à toi. Merci pour ndokkeel yooyu, man itam di ko jël di ko wasaare ci jigéenu Sud FM yi nga xam ne ñoo fi nekkoon yëpp, macha Allah.
Jërëjëf.
Di la nuyu, di la ziar, waaye itam di ziar aussi ki nga xam ne moom mooy Mbacké Sylla, di ziar aussi suñu mbokku auditeurs yi.
Macha Allah, Absa Fall, jërëjëfati. Kon Serigne Mbacké Sylla SMS, maa ngi lay nuyu di la ziar, yow moom namoon naa la.
Waaw kay, tarkala. Wallaay Nicolas Chocolat ay namante la. Li xale yi naan fii la boojoo.
Bilaay walaay.
Namm gi fii la baawaane.
Terme yu raar nag ak yu yàgg.
Waaw, ay booju yooyu.
Fii la buujo.
Waaw.
Non, nandite la.
Ah, dafa yàgg boobu.
Dafa fii la buujo, xew na bu yàgg.
Bon, fii la lan la ñuy wax?
Ah, xaw ma fii la lan de.
Ay fii la ëppee, ay namante la yooyu.
Ah, xanaa laaj ko booy digital yi fii ba xam yi xew parce que ñoom ñoo nekk ci game bi jamono ji.
Waaw, kon de boo demee xewi na. Waaw, boo demee xewi, xam nga nag yooyu daa xewoon.
Waaw waaw.
Ay fëgg, xam nga fëgg.
Fëgg mooy.
Maanaam bu nit daan gis benn xale bu jigéen dem di ko jëlee yooyu. Gars yi dañ naan dafa dem di fëgg daal.
Ah, mooy bi Kumba Gawlo doon wéy kuy fëgg.
Bu nangoo dañ naan kàndang na.
Ah, d'accord.
Xam nga kàndang mooy fëgg mu kàndang nii. Bu nanguwul dañ naan dalaa damm daal bi nga fëggee.
Nga ne xale bu jigéen bi boo ko fëggee bu nangoo da ngaa Dafa kàndang.
Dafa kàndang. Bu nanguwul nag dalaa damm nga. Bu ko dañu ne noo booy damm nañ la.
Dalaa damm.
Xam nga booba daanaka li ngay wax xam nga ko, li ñu lay tontu xam nga ko, xam nga lu ñu lay tontu. Ndeysaan soxna yi baax nañ. Baax nañ ndeysaan. Ah, boo waxee ba pare ñu ne la léegi baal ma waxtaan ak sama njëgënaay.
Bilaay walaay.
Moo gën a wóor di, ma ne ko moo gën a wóor di. La nuit porte conseil.
Ah mais c'est vrai en plus, mais bàyyi ma waxtaan ak suma njëgënaay boobu tamit
Di moo waaw
La nuit porte conseil.
boobu tamit c'est une stratégie.
Une stratégie pour
waaw
Mais oui.
décliner avec diplomatie.
moo mais daa
Ah oui, mais loolu ab sa est-ce que mu ngi am ba léegi sax waxtaan ak sa njëgënaay
Non,
waxtaan ak lan
léegi affaire
moom kay dañ lay calculer de.
luy loolu léegi kay
léegi dafa easy.
Léegi de,
bu la joxee numéro am nga jox ko rek jeex na.
Waaw, quand même waxtaan ak sama njëgënaay ak réfléchir amatul.
Message yi tàmbali ba day réfléchir te kat lim lay wax xamaat nga li nga koy tontu.
bien sûr.
Bu la waxee loolu nga ne ko xuma lan am na daal luñ doon wax lanati. Bu ko defee mu naan la daa am ko fi nekk, nga naan ko ay tànk la ma fi jiitoo waaye jiitoo ma fi xol.
Non mais c'est-à-dire moom jargon bi yëpp la xam ah.
Non, noonu la dem. Li ma wax nii Ñi ko dund sama génération, ñoom xam nañ ne waaw, non, xam nañ, maanaam yàlla xam na ne boo ko wooyee li nga koy wax xam nga ko, lim lay tontu xam nga ko, maanaam luñ doon tari la.
Dégg Pape Laye ak la Nams
Nga ne xale bu jigéen bi lu mu la doon wax bu fi kenn nekkee?
Bu fi kenn nekkee, bu ko defee nga naan ko ay tànk la ma fi jiitoo, waaye jiitu bëgg am na, day am lu ko jiitu sax. Da ko naan noo gis bëgg yàlla moo koy def.
Waaw.
Waaw, yàlla moo def ma gis la bëgg la.
Waaw.
Léeg-léeg bu sa yaay dee jaay fonde, nga naan ko ni ma bëggee sama fonde bi yaay bi laa la bëggee, wala ni xar bëggee ngooñ laa la bëggee.
Wala je t'aime comme le poisson aime l'eau de la mer.
Boobu kat ñi tubaabee koy wax.
Non, boobu dafa tubaabe.
Ay je t'aime moo ni xar bëggee ngooñ.
Nga ne yow de demal daag, nga ne yow boo daan kepp xale bu jigéen bëgg ko, waaw, doon kepp la ñuy
Eh, yow lay wax nii.
Kepp la kay.
Nicolas ngi wax lu ci bokkul.
C'est ça, c'était ça hein.
kepp la ñuy wax yooyu tam damay kepp xale bi. Léegi boo ko doon kepp looy wax?
Yooyu ay gis bëgg la yàlla moo koy def.
Waaye bëgg la yàlla moo koy def.
Waaw, mbëggeel ci xol lay nekk.
Mbëggeel ci xol lay nekk.
Waaw, man ni xar bëggee ngooñ laa la bëggee.
Ni xar bëggee ngooñ laa la bëggee. Waaw.
Wala ni nga may wala ni nga may def diw gu tàng du ko def jën.
Nga ne si yaay ji jaay fonde. Ah, diw gu tàng du ko def jën.
Xam nga jën da koy firir ba mu da koy xaw a rey. Loolu mooy yaa ngi may xaw a rey daal. Nga ko ni nga may def diw gu tàng
Ni mu lay def féroce na.
Waaw, féroce na.
Waaw.
du ko def jën. Wax a wax a wax wax yu neex la ndeysaan.
Wax yu neex ndeysaan.
Billaay billaay.
Fonde bi intéressé na ma ne nga ne waaw.
Ah waaw, bu fekkee ku yaayam di jaay fonde, da ko naan ni ma bëggee sama fonde bi yaay bi laa la bëggee. Xam nga koo xam ne ci fonde bi ngeen wekk dépasse moom da nga ko bëgg doo ko tuur. Bu ko defee nga naan ko ni ma bëggee sama fonde bi yaay bi noonu laa la bëggee. Yooyu dafa am solo.
Macha allah,
Waaw,
Sacré Mbacké.
macha allah.
yooyu maa ngi ko xamee woon centre culturel.
Serigne Mbacké.
Xam nga bi may nekk centre culturel bu Diourbel, nga ñëw am kersa timide, doo wax.
Oui.
Bu ñu lay jàng, bu ñu doon jàngal tuuti ci communication, dañuy bàyyi ñépp toog. Léegi ñu daal di taxawal kenn ku mel ne Binta Laax wala Fama Gueye, maa ngi leen di nuyu. Bu ko defee ñoom dañoo sant laax dëggantaan jaay de. Xamoo
Dëggantaan.
Ok, d'accord.
ne laax am na. Yéen da ngeen di ree sant woowu.
Ah, effectivement, non, am na sant bu am na, waaw.
Laax la, waaw, laax. Man ba ma koy door a dégg dama leen daan wax naan ban la ci bu nëtëri wala bu soow.
C'est vrai, am na.
Mais benn la ci laax yooyu. Bu ko defee bu ñëpp toogee nag ñun la léegi yow nag cëppal ko. Xam nga tey te yow nga am kersa nga xam mënoo wax loolu. Ay kilifa toog nag nga war a kii nag ñu ne la nangu kii ba mu nangu, moom itam ñu ne ko fexeel ba bul nangu. C'est-à-dire liñ ci doon bëgg kii mooy au moins nga tàmm communiquer ak kii ak yooyu. Day mujj yooyu yëpp da nga koy mokkal
N'est-ce pas?
Communiquer cëppalement quoi noonu.
daal. Am ay cëppal ma yooyu ak sa li may xam nga ko de. Da ngay jéem a teg xel rek.
Non, comprendre ma li ngay wax.
Arrêtel ah.
Mais ñun suñu yaay dafa fiiroon ñun, donc yow yi ngay wax nii ci milieu yi.
Arrête arrêtel. Ñooñu nag ñoo garaaw nag, borom yaay yu fiir yi. Ñi seen yaay fiirul amul problème.
Nicolas, demal, jërëjëf.
Moo yaayay dem ngay teg xel nii naan ma xoolal.
Absa la wax ma génn foofu.
Non mais attends, mais je comprends plus ce qu'il est en train de dire.
Ab saa ngi mel ne maanaam saxaar gee ko fi wàccee mu naan ah nga ne ah xam nga lépp.
Mais je te jure, je comprends pas du tout. Non.
Arrêtel.
Yàlla baax na.
Ni may attaqué tey ba cour émission bi rek.
Yàlla baax na. Ma ne yàlla baax na, bii daal affaire à suivre la. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Non.
Absa Fall ak Serigne Mbacké Sylla, kenn du yow Mbacké. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Loolu introduction la. Voilà, ngir vous mettre dans le bain ni ñu koy waxee, parce que man damay sawar saa su ne bu ñuy introduire émission bi ñu tàmbale ko fën daal, relax. Bu ko defee li ci topp yëpp day daal di fën, n'est-ce pas? Exactement. Ah
Dama ko may fàttali benn boo xam dañ ko daan wax sama benn waaye nee na ma bu la waxee daa am ko fi nekk nga ne ko jiitu ci jàkk taxut a doon imam.
waaw.
C'est-à-dire mooy kooku njëkk ma fi taxul mu moom la naan.
Waaw.
Waa dëggantaan.
Non, jiitu ci jàkk taxut a doon imam.
Loolu dëgg la.
Non, gars yi ñoo am inspiration.
Loolu dëgg la.
Ci yàlla àdduna neexoon na daal.
Wallaay.
Xale yi fowuñu, xale yi fowuñu.
Non, loolu dinaa ci ñëwaat. Def ko spécial.
Ñëwaat ci waaw. Waaw, def ko spécial, waaw.
Def ko spécial. Bu boobaa dinaa may temps kii, xam naa kii nu mu tudd.
Waaw.
Absa.
Absa.
Comme nga ne dañ ko wàccee fan ci kii bi.
Daa mel ne saxaar gi fi wàccee.
Waaw, comme saxaar seek fi wàccee, dina ko may temps mu jël dose.
Absa mu jël doosam wax ak ñun. Waaw.
Voilà, mën a dugg ci kii bi, n'est-ce pas Absa?
Inch'Allah.
Affaire à suivre. Exactement 11h14 nekk ni émission Nandite yi avec toute l'équipe digitale et technique qui nous accompagne.
Mbacké.
Laata ñuy xuus ci Sud Quotidien de ce jour, nouvelle bu tiis bi nga xam ne moom la ñu xëyee tey, moom la ñu ubbee, ku ci ne ma may la nga sànni ci ñaari kàddu, ndax lu mënta ñàkk faw mu am. Tey ci fajar dégg nañ nouvelle bi ci xibaar yi ci suba ci média yi, muy le décès de maître Ousmane Seye, célèbre avocat au barreau sénégalais depuis 1985.
Wallaay wallaay. Je t'assure.
Ñu koy jaale sénégalais yi, ndax maître Seye ràññee woon nañu ko bu baax, n'est-ce pas Absa Fall?
Effectivement, Nicolas, mun naa ne Sénégal am na tiis, waaye itam Afrique am na tiis, ndax Maître Ousmane Seye ku ñu ràññee woon la ci barreau bu Sénégal, wax dëgg yàlla. Te daanaka sax dafa mel ni ba mu jógee màkk ak léegi dafa yàggul dara balaa ko tawat bu gàtt bi di yóbbu.
Àdduna nag moo demee noonu. Ñuy fàttali ni que kii di maître Ousmane Seye avocat la woon, waaye itam nekkoon na di yëngu ci wàllu politique bi, ndax nekkoon na ci mouvance présidentielle bi, doonoon na li nga xamante ne ni moom moo nekkoon le leader au parti Front républicain, moom parti noonu la tuddoon en fait. Te daaw ko dégg ci wax ju ñaaw, wax dëgg yàlla daaw ko dégg ci waxu fitna. Bi ñu koy gën a fàttaliku ci fàttaliku mi mujj yi sax mooy bi nga xamante ne ni tuumaaloon nañ fi dem si yàlla si Thione Seck, ndeysaan, moom moo nekkoon avocat am. Waaye itam bi jafe-jafe yi nga xam ne wax dëgg yàlla suñu borom tegoon na ko, mu doonoon dogal ci ki nga xamante ne ni moom moo nekkoon njiitu cantakun yi, mu nekkoon Cheikh Béthio Thioune, moom moo nekkoon aussi son avocat. Léegi li ma yéem mooy ña nga xam ne ndeysaan doonoon na seen avocat, ñoom ñëpp jiitu ji woon nañ ko. Yàlla dogal na tey moom fekk ji na leen. Àdduna demee noonu.
Tout à fait.
Ñu koy jaal njiitu réew mi, ndax wax dëgg yàlla moom mooy suñu baay ñun ñëpp. Ñu di ko jaal njiitu réew mi, di ko jaal njabootam, di ko jaal africain yëpp. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala xare ko jamatu firdaws.
Jërëjëfati Absa Fall. Serigne Mbacké Sylla.
Waaw, xanaa wax rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ndax àdduna moom noonu la. Sax moom borom bi subhaanahu wa taala rek moo ko fi def. Weneen waaraate rek moo amaat, ndax àdduna moom day mel ne waaraate yi dafa bari, waaye dee moom waaraate la wu rëy rëy rëy. Waaraate bu ñu ko waxee mooy fàttali rek, ndax léeg-léeg mu fàttaliwaat nit ki boppam, fàttaliwaat kiy teg nit ki dund fi muy teg tànkam. Day mel ne xew-xew yooyu bu amee ñaara ko séq, mooy aji dem ji ak ñim fi bàyyi. Aji dem ji moom dem na ci dëgg, maanaam moom dem na, wàllam jeex na, lam jëfoon dana ko fa fekk, yàlla na doon lu baax, la ca dib safaan yàlla na ko yàlla jéggale. Ñiy dund nag am ci wàll, mooy wàllu wan woy ngay liggéey ngir bàyyi ko fi, ndax ku faatu ku ne bàyyi say wax ginnaaw, ku faatu ku ne itam bàyyi am nettali sa ginnaaw. Léegi ban nettali nga fi bàyyi? Loolu moom ku dégg kilifa gu faatu rek war nga ko cee jànge. Moom mii nag man miinuma ko, miinu mën a wax ci moom ci jëmmam, waaye mën naa cee wax lu bari lu sénégalais yi mën a wax ci moom. Mooy xam ko muy nit kuñ xam ku siiw, nit kuñ xam ci liggéeyu avocat, nit kuñ xam ci langu politique gi. Yooyu nag ay taxawaay la yoo xamante ne yaakaaruma ne danañ génneewaat ay image ci moom, wala ay wax ci moom yoo xamante ne dana xaw a naqaree dégg, wala dana doon wax joo xam ne wax ju ñaaw la, wala wax yu demee noonu. Loolu nag bu nit góorgóorloo ba mucc ci loolu ci ab liggéeyam fi jamono ji toll, day mel ne kooku am na mérite bu mu am. Li ci def nag mooy ñaanal ko rek borom bi jéggal ko te yóbbu ko ci aljana yi gën a kawe, di ko jaale njabootam yépp, di ko jaale waa réew mi, di ko jaale mboolem ñi mu bokkaloon métier avocat mi, di ko jaale mboolem ñi nga xamante ne ñooy ay clientam, moo xam ñi nga xam ne ñi ngi fi, moo xam ñi nga xam ne jiitu ji woon nañ tam fekki leen. Yal na yàlla buur bi boole leen yërëm te jéggal leen.
Jërëjëf Serigne Mbacké Sylla. Muy kon xibaar bu tiis bi ñu xëyee tey di faatu maître Ousmane Seye, kon bi ñu annoncé ci média yi. Xam naa ñàkkul journaliste yi daanu gën a ñëw ci lu gën a yaatu ci maître Ousmane Seye ci xibaar yi, waane damay profité ci occasion bi di ko jaale aussi direction générale bu groupe Sud yëpp, ndax xam naa ne kilifa yu ni mel saa su ne bu nu génnee relation day tax ba voilà, lu bëri daf dañ koy sekk d'habitude média yi ak ndiit ak kilifa yu bëri.
Dëgg la.
Donc bu lu ni mel amee, sunu xel dafay dem bu baax a baax ci sunuy njiit. Ñoom itam di leen jaale maître Ousmane Seye mi Sénégal yëpp bokk, n'est-ce pas? Bu ma waxee njiit justement, maa ngi gis ci une Sud Quotidien de ce jour la célébration de la Journée internationale des femmes du groupe Sud Communication. Baye Oumar Gueye, qui en est le directeur général, qui perpétue la tradition, titre ainsi Sud Quotidien à sa une du jour. Du ñu ne guléet Baye Oumar Gueye, ndax at bu ne mu sargal jigéenu Sud FM ba ñu ràññee ko bu baax, ba ñu bëri di roy ci moom léegi ci taxawaay bu am solo boobee monsieur Baye Oumar Gueye taxawee boobook léegi. Macha Allah, gàcce ngaalaama la ñuy waxati, ndax jigéen ñi gis nañ ci seen bopp bu baax a baax a baax. Du ma ci mën a lim ñëpp, suma xel day dem rek si soxna Aïcha Kayre, ndax gis nañ xarañteem ak saa su ne na muy farloo ci yu ni mel, saa bu événement amee da rawatina bu concerné jigéenu sud yi, Aïcha Kayre da cay taxaw bu baax, dem ca ba jeex. Donc moom mi nga xam ne la may waxtaan ak moom bëri na lool ci wàllu commercial, ndax xam nga dañuy liggéey ci luy dugal koppar ci kër gi, du ñu yem rek ci micro bi, te loolee dafa am solo. Kon soxna Aïcha Kayre, ñu ngi lay ziar, di la nuyu, di la ndokkale. Ma teg ko sa loxo nga distribuer ko toutes les femmes de Sud, di leen féliciter encore une fois ab sa ci liggéey bu am solo bi démb, ak it DG sargal leen, mu doon lu am solo, ndax seen directeur général bu kontaanee ci seen liggéey, def naa gàcce ngalaama.
Macha Allah, macha Allah, gàcce ngalaama. Comme tu dis, DG solal nañu Disons woddu nañu sax lay wax, ndax koo woddu di nga ko jox lu mu ñëwee. Il a fait tout ça. Solal ñu nag n'importe quoi. Ñu solal des habits de valeur, parce que loolu ku la ko defal mooy t'es une personne de valeur à ses yeux. Ñu ëlbatiku, ñi fi nekkoon Sud FM, suñuy mag, les anciens de Sud FM, ñoom ñëpp ñu ñëw. Wax dëgg yàlla, ñëw ci bis bi, sol même yëri ko ñun. Loolu neex lool te mu leer la leen ne boo demee ñoom ña ngay yëngu feneen wala ci leneen, mais ñëw nañu àndandoo sol même yëri ko ñun, waxtaan ak ñun. Alors ça nous a permis ñu mën leen a déglu, bàyyi xel, en se disant que ne ñoom ay référence la ñu, parce que ku nekk ci ñun tey ñaan nga yàlla egg fi ñoom ñooñu ñu egg biir Sud, wala sax nga weesu ko, ndax affaire bi, comme on dit, tabax la. Ku nekk dafay indi sa pierre à l'édifice. Alors ñaan nañu suñu borom nag, wax dëgg yàlla, bu keroogee, comme on dit, témoignage yi ñu def ñoom, ñun suñu bis bu jotee mu doon même témoignage yi la ñuy am, la kilifa yi di am ci ñun, waaye wala boog mu raw ko, waaye bu mu ko gën a yées, ndax ça a beaucoup fait plaisir aux femmes de Sud FM. On était là toutes ensemble, àndandoo nekk benn. May nuyu de passage ki nga xamante ne ni mooy Sister Maria, avec qui j'ai eu à partager quand même hier le plateau de Ndekki li. Wax dëgg yàlla, di nuyu ñëpp, ah, di nuyu ñëpp. Franchement, c'était dafa rafet, c'était trop beau.
Macha Allah, gis nga li ñu beral loxo jigéen ñi dem.
Dëgg la, dëgg la, gis naa
Xam naa journée de l'homme moom bu accès moom ñu
Waaw, moom kay beneen affaire lay doon. Journée de l'homme moom beneen la, waaye day mel ne ñun dañuy dugal suñu bopp ci biir jigéen ñi rek, parce que comme mënuñoo dem bàyyi ñu, ñoom itam mënuñoo dem bàyyi ñu. Bu ko defee ñu jàppale. Mais Nicolas, li nga ubbee dafa am solo lool. Xam nga olof day wax ne ku gërëmul rek da ngaa xarab.
Wallaay.
Te as gor nag ngërëm da koo war a yomb. Ndax itam nangu ak njàmbaar, loolu jàmbaar dëgg ko man. Te nag li yàlla dogal mooy Baye Omar jàmbaar la. Waaw, li mu dogal itam mooy kilifa la goo xam ne kilifa gu mën a yor njaboot la.
Macha Allah.
Kilifa gu mën a déglu njaboot la.
Copain la.
Voilà, suñu copain la. Kilifa gu mën a kilifa lool li nga ko waxee baat boobu sax.
Maa mooy dañuy ànd di football yi dimanche loo foog.
Il a le sens de l'écoute, hein.
Xaar boo pare bala maa ruube, parce que nag footballu Baye Omar moom il faut ma commentaire ko, mais nag fi mu ne damay ne ci wax baax baax yi mu def ba noppi, wax baax baax yi mu def ba noppi.
Foo ma boole ci Tuuti ruube.
door a xool. Bàyyi booy football de ma yóbbaale ni ko mii sa noonu la, bu ko defee ma lay taxaw, ma yor ndox mi topp sa ginnaaw. Waaw, vraiment muy nit ku baax ni nga ko waxee noonu. Man yaakaar naa depuis muy célébrer bis bi ba nëga ni ren laa ko mas a wuute, ndax cofeel gu may yëg ne am na ko.
Absolument.
Te sax dalay woo vraiment jox la ci wàccuwaay boo xamante ni bu sañoon bu siggee dalay gis. Mais démb am ngant lu ñu dab te bette lool. Moo tax mënuñu woon a ñëw ànd koog moom. Waaye li ci am solo mooy sagal ñi nga nekkal. Xam nga tey jigéen juy liggéey ci barab ba bis ñëw ñuy sargal jigéen ñi, mu yor ab tisi yóbbu këram, yor xaalis bu mu ko ñawloo yóbbu këram, wane ni lii sama directeur général moo ma ko jox, ne dañuy def nangam. Kooku day fier, maanaam day nekk nit koo xamante ni day kontaan ci li muy def, ak itam yëg ne fi muy nekk nii nit la koo xam ne jox nañ ko wàccuwaay.
Mbacke, Mbacke, sigim da ngay dem xew, ñu yëkkati fa benn 6 mètres wala 5 mètres xartum sax jox la ko voile, ne la ab li sa teraanga la. Saa yoo ko solee sa xel dem ci xew ba.
Nga di ko wone.
Waxatuma laag ñu solal la loo xamante ne nii yére valeur la, franchement nga war koo jëlee yow fi ngay liggéeyee. Yow saa yoo xoolee yére boobu, war ngaa gën a gën a gën a gën a farlu.
Wallaay, vraiment Ñu ñaanal ko bu baax, suñ borom gën koo kàttanal, gën koo dëgëral fi mu am yéene yóbbu fa kër ga.
gën a labale.
Suñu kër gi suñ borom may ko mu yóbbu ko. Olof day wax ne ku lay boot di bëre moom waroo koo ñaanal daanu bu amee xel, ndax bu daanoo nga daanu. Te nag kër gu man di doon, kilifa ga moo boot njaboot ga di bëre, ndax man nga koo bañ a gis, waaye luy doxal kër ga ca la nekk. Man ngaa tëdd di nelaw fekk ma ngay xalaat nan lay def ba yëf yi gën a jëm ca kanam. Gannaaw ñun ñëpp dañuy mottalante nag. Ñun de ci njàngaleem lislaam, Nicolas, yonent si yàlla Muhammad day wax ne njiit kenn du ko fakkastal, kenn du ko xeeb. Maanaam ki nga jiital ak ku mën a doon, bu nit ñi dajee ba ne diw mi leen jiital, wor ma ngay séq ak moom, naw ngay séq ak moom, respect ngay séq ak moom, tënku ci ay ndigalam ngay séq ak moom. Rawatina nag bu dee kilifa goo xamee ne mat na kilifa ba noppi di taxaw taxawaay yooyu. Baye Omar, yal na yàlla jàppale la, yal na nga yàgg fekke 8 mars, fekke 1er mai, teraanga yi gën a yokku, personnel bi gën a yokku, kër gi yëpp teraanga yu rafet yi la ñuy waxtaanee. Man fekkewu ma ko démb, waaye daa mel ne maa ngi fi. Ñëpp a ngi koy waxtaanee, ndax am kóllëre geeg indiwaat ña fi woon démb, feete koog ñi fi nekk tey, loolu jëf ju rafet la, yal na ko yàlla fay.
Et puis Nicolas, une seconde, on va en profiter pour remercier ñi nga xam ne ñoo jóge woon démb ci biti, bàyyi seen yitte ñëw fekk si ñu. Dañuy koy tàmbale ci nga xam ne mooy Ndeye Fatou Dieng, que tu dois connaître, nekk Ifondé. Alors ñuy remercier aussi madame Awossi mi nga xamante ne nii mi ngi jóge woon Sen'Eau. Wax dëgg yàlla, ñëw teew fii pendant pratiquement 2 heures de temps, te ñun xam nañ ne démb Sen'Eau aussi.
Mi ngi doon fêter la femme.
Ndeysaan, macha Allah, macha Allah.
Donc normalement waroon na mun a jàpp. Mais ñuy remercier aussi ñi nga xamante ni mooy amicale des auditeurs de Sud FM. Alors hier il y avait des femmes yu fi ñëwoon, Kenza la ñu àndaloon. Il y avait Maguette, il y avait Yanda Diop, il y avait Sophie Dia. On a eu à discuter ci plein de choses. Ñuy beral nuyoo ki nga xam ne moom mooy Siste Fa. Siste Fa la rappeuse, activiste, mais nekk aussi assistante sociale, di yëngu ci li nga xamante ne ni affaire défense su xale yi.
Yàgg na ci, yàgg na ci.
Alors on a parlé de l'excision et elle a promis de revenir.
Et elle y est depuis longtemps.
Ah, machallah, machallah.
Man li ma lay wax ni c'est dans les années 2000 ma ko doon dalal. Elle commençait ses actions humanitaires en faveur de la lutte contre l'excision.
Très engagée.
Elle est très engagée, elle est dans les villages les plus reculés.
Effectivement. Très bien.
Sista Fa moo tax bi ma ko gisee démb mu tëb sama kaw kott ma parce que yàgg na, yàgg
Wallaay, wallaay, wallaay. Des femmes comme ça dafay neex nga leen di mettre au devant de la scène pour que yeneen jigéen ñi wala yeneen tout tànk yi mën a xam ne jigéen am na tolluwaay bu mag a mag a mag la war a mun a am ci réew mi, ak taxawaay bu mag la war a mun a am bu kawe sax ci réew mi.
na. Tout à fait.
Te bu ñu ne 8 mars du folklore, du ay caaxaan, du ay en fait c'est pas le make-up en fait, excès de make-up, excès de cils, excès d'ongles, c'est pas ça, c'est pas du fait du mbumbaay. Jigéen dafa am matière grise, il va falloir qu'on l'exploite, mun a bokk ci ñi nga xam ne dañuy tabax suñu réew, am kàddu suñu biir askan, et je pense bien que c'est ce qu'on va continuer à faire, inchallah.
Ouais. N'est-ce pas? Inch'Allah. J'espère en tout cas que jigéen ñi ak ci fu ñu wàll bu ñu mënta nekk, li nga wax am na solo.
Absolument.
Ñu bañ a jiital rek xumbaay bi am na solo lool parce que mënu cee ñàkk.
C'est ça.
Xam nga ambiance fu mu nekk moom day neex. Waane itam di def bilan itam at bu ñëw nga def bilan ci ba nga at
Surtout.
Waaw,
Voilà.
ba nga génn, li ngeen doon prôné ak li ngeen doon xeex, fan ngeen ci tollu.
effectivement.
Def naa loolu itam da ciy am solo ci sphère yëpp, ci domaine bu mu mënta nekk. Kon jigéen ñi ñu ngi leen di dellu di ndokkale. La ma cay yokk rek du bëri mooy monsieur Baye Oumar Gueye, gannaaw bi ñu la remercier bu baax a baax encore une fois. Xam nga am directeur général boo xam ne daf la wóolu, jox la confiance.
Wallaay.
Di sa man dama koy wax sama copain. Ah, parce que da ngeen di waxtaan lu bëri. Te ku la jox confiance ba di la laaj sa avis ci yu bëri, noo gisee lii, noo xalaatee lii, et cetera, ku la teg foofee saa suy dugg ci dara jox la confiance, di bëgg a utiliser également sa idée ak say avis, loolu itam dafa am njëriñ.
Machallah.
Te man gis naa yëg-yëg bi mu am ci man. Ku xamul xamul, waane ñun xam nañ.
Effectivement.
Kon ñu koy sant te di ko gërëmati. Xam nga ma dem congé sax dama ko neewoon bon, je vais faire 6 mois. Mu ne ma léegi xanaa da ngay def break. Ma ne ko waa d'accord, dinaa def benn escale nii rek. Moo tax man instant bi dama def escale, après ma bàyyi la waat la nga continuer waat encore, parce que damay continuer suma ay congé, n'est-ce pas?
Mbaa congé bi naroo ko tànn ci biir weeru koor gi rek.
Yàlla baax na,
Mbàkke faw ñu wax ci lool.
Yàlla baax na. Encore une fois, félicitations à toutes les femmes de Sud et merci à jërëjëf, jërëjëf,
Et merci à vous, hein. Yéen suñu càmmiñ yi, wax dëgg yàlla xatalu leen ñu. Xatalu leen ñu, woyof ngeen ak ñun, da ngeen ñuy déglu, dañuy kaf, dañuy fo, dañuy ree.
ndeysaan,
Diisalu leen seen bopp ci ñun, yéen ñii góoru Sud FM.
Dëgg la.
jërëjëfati, macha Allah,
Ngàcce ngalaama yéen, wax dëgg yàlla.
Wallaay.
jërëjëfati, merci beaucoup à tous.
Barkal.
Bu loolu lépp weesoo, 11h28 ñu ngi en direct sunu ay gox yeeg goxaat, puisque Dakar n'est pas le Sénégal. Waane itam bu ngeen ñu karee ci YouTube beeg Facebook bi, jamono ji ñu ngi fa en direct. Laata maa xuus itam beneen mbir bu ma yitteel boo xam ne Mbàkke bëggoon naa nga sànni ci ñaari kàddu ci tënk, mooy màggalub daaru démb. Marqué na esprit yi également. Borom daaru na mu koy faral di defee, moom itam woneeti na boppam ci ngëneel, ndax dafa bëri ay jeunes yu koy topp.
Waaw oui.
Xam nga boo dee tolloog même génération ak jeunes yi, mën a wax ak ñoom, pourtant mënoon nga leen yóbbu ci ay level yu doy waar, mais saa su ne da nga leen di dellu si man, delloo si man. Am naa benn phrase bu ma jàpp démb ci borom daaru, soppoon naa ko loolu, waaye gën naa ko soppati, macha Allah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wallaay.
Yàlla dañoo digal ñuy julli di woor, ku ko deful su ma la digalee nga def naa fekk nga xam nga loolu. Ku jàkkaarloog ay jeunes
Wallaay wax.
Dëgg la.
d'aujourd'hui di leen wax yii le discours yii la ñu soxla ci kilifa yi.
Wallaay.
Dëgg la, lu am solo nga wax, di la ci jaajëfal bu baax vraiment ci loolu nga indi, di ci ndokkeel bu baax Serigne Bassirou Anta Niang, mooy xalifa Maam Thierno ak waa Daarul Muxti yépp. Waaye taxaw nag ci mbokk mu baax mi nga tudd di Maam Thierno, borom daaru, ñu koy wax borom daaru, moom sëñ Ousmane Mbacke ko jur.
Ndeysaan.
Sëñ Ousmane Maam Thierno Birahima ko jur. Moom surtout Maam Thierno la, ñu tudde ko maamam.
Ok.
Maamam nag ñi koy wooyee borom daaru, moo tax moom mu jël tur wa far ñi koy wooyee borom daaru. Waaye ni nga ko waxee, wax jii nga wax nii wax ju am solo la. Bi ma koy déglu ci suba maa ngi ne yàllante yal na yàlla tënk yàqkati wax yi ak ñiy ruube ñëpp bañ xam ne kii kilifa la gu doon wax ak i njabootam.
Wallaay.
Li mu doon wax njabootam la doon waxal. Maanaam attaqué wut benn kuréel, Waxut ak ñenn ñu defut nenn wala lenn, waaye daal njabootam, ndax bu ma la digalee moom nit ki njabootam lay digal.
Absolument.
Léegi nag nit ku nekk nag say orientation sañ nga koo jox sa njaboot mu tëggoog sa ngëm-ngëm, rawatina bu fekkee nag nit mën na koo dégg dégg ci lu rafet. Gis nga Nicolas, damaa seetluwaat beneen, dafa taxaw di wax, am ku jël musuwaar di ko fompal kanam gi, mu jël musuwaar bi ne ko magum jëm mu taxaw dara daluma, man na maa fompal sama bopp, jox ma ma fomp rek, mais soxlawul ma taxaw nga ñëw di ma fompal.
La ilaha illallah.
Est-ce que
May xool ba mu yàgg ma ne jamono ji daa toll foo xam ne ku moytuwul tax ñu def la buur, ku moytuwul ñu wutal la ay kiiraay yoo xam ne da ngay ëppale sa bopp nit ñi.
dëgg la.
Borom daaru dafa ñeme askan wi, dafa ñeme nit ñi. Mooy maam Thierno mii moom sëñ Ousmane Mbacké Noreyni, dafa ñeme nit ñi, ñeme askan wi, ñeme ndaw ñi. Jaboot bu seexloo doomam du ko setal. Gis nga jaboot ju doomam dem ca pot ba def ca lam cay def, mu seexlu ko ba raxasu ko, doom ja du set mukk. Kilifa njaboot la, taalibe doom la. Taq-taq yim taq ngir nga mën ko koo setalal, faaw nga ñëw ba jege ko, jonjoo ak moom, man koo fomp ba mu set. Moom nag dafa ñeme nit ñi, maanaam ñeme leen ci reetaanam, ñeme leen ci waxam, ñeme leen ci jëfam, ñeme leen ci jonjoog ñoom.
C'est ça, c'est ça.
Loolu day tax nag communication day jàll.
Day facile, ouais.
Vraiment man de nit la koo xamante ne am naa ci moom cofeel lool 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 lool, ndax lu bari, ndax man nit bu nitee rek neex ma, te
Bari nga ci morom, bari nga ci morom.
C'est ça, c'est ça.
moom dafa nitee, nit ko oyof la.
Wallaay ndeysaan.
Ba noppi itam discours am yii may dégg daaw ak ren ak yenn ci yi ko jiitu yépp, discours la yoo xam ne képp ku dëgg ñor te nga bëgg a nitee, di nga xam ne kii moom tënku la fi, waaye nag daf laa wax li nga war a def, nga xëy dem defi ko, ndax da lay soññ ci liggéey. Gis nga bu ñëwoon fii këram gi nekk fii ci wetu foire, am na ay étudiants yoo xam ne bu ñu ñëwee da leen di laaj seenum njàng fan la toll. Ñenn ñi da leen di dimbali ci luñ jënd ay ticket yuñ demee restaurant mën a lekki. Ñenn ñi mu leen di jàppale ci seen ay location. Damaa toog benn bis laa fa mas a dem, ndax man benn yoon laa ko mas a gis sama àdduna ci boobu. Damaa mujj ma ne sëñ bi moom lan lay bàyyi këram, ndax liñ koy jox du bari, ndax ñi ëpp ñi koy siyaare si yoruñu xaalis, du ay boromi xaalis, te liñ koy jox ak néew ña fa teewaat la koy joxaat. Da ngay gis ne biñ koy jox am na ay ndaw ñu fa teew mu leen koy dimbaleewaat. Loolu taxawaay la boo xamante ne vraiment kilifa gu taxawee noonu, yal na ko yàlla sàmm, yal na ko yàlla dëgëral moom ak képp
Amiin.
Amiin yaa rabbi,
koo xam ne bokk nga ak moom mission bu am solo boobu nga xam ne moom maanaam ci ngeen nekk.
Wallaay wallaay wallaay, jërëjëfati Serigne Mbacké Sylla, wax ji am na solo.
torop.
Donc ndax lii mënta woon ñàkk, ndax démb màggal gi def naa message yi nga xam ne kilifa yi jibal nañ ko fa, rawatina borom daaru, am na solo bu baax a baax. Yow yaa ngi ne gis nga ko benn yoon, man espéré naa gis ko parce que voilà, yii dafay yokk jom ndaw.
Oui, dëgg la, dëgg la,
Boo gisee ne ay kilifa yu tollook yow génération, ah, tëjuwuñu, waxuñu la lu lay yàq et cetera, au contraire dañuy wax lu lay defar ak luy defar sa dund ak sa jamono.
dëgg la.
Loolu dafa am solo. Ba pare li nga ko waxee di jonjoog boy yi, maanaam jege leen bu baax a baax a baax, bañ leen a sori, c'est très important, c'est un exemple vraiment.
Jonjoog nit ñi, dëgg la, effectivement, dëgg la,
Ñu koy ndokkale, di ko sargal ak di ko ñaanal bu baax a baax a baax kilifa gi, di sant di gërëm mboolem taalibe yi nga xam ne ñu ngi doon màggal démb màggal gi ah.
waaw, effectivement. Noonu la demee. Gis nga jonjoog nit ñooñu, turandoom maam Thierno mi nga xam ne moom lañ doon màggalal démb, wax nañ ne bu masaana xëy ba génn toog ci pénc mi, boo moytu julli gee moo ko fay jële, ndax bëgg a jege nit ñi, bëgg a waxtaan ak ñoom.
Wallaay.
Te bul fàtte ne maam Thierno ci boppam kenn bu rëy la ci yoonu murit. Maam Thierno mi ñu ko tuddee, ndax sëñ Touba bi muy dem ci géej gi, maam Thierno la dénk yoon wi, moom la dénk njaboot gi mu am, moom la dénk kër ya ak daara ya. Te itam ñaar ñi sëñ bi njëkk a am gis leen, muy sëñ Fàllu ak sëñ Moodu Moustapha, seenum njàng la ci ëpp ci maam Thierno Birahim la jaare. Moo tax sëñ Fàllu daan wax naan suñ baay Thierno moo ñu jàngal bañ ne ar, moo ñu yar bañ ne nër.
Ndeysaan,
Kon ñaar yooyu ci la ko defal def na liggéey bu rëy. Bisu démb bi li ñu doon fàttaliku mooy bi sëñ Touba jógee ci géej gi, rencontre bi mu am ak maam Thierno Birahim.
macha Allah.
Kon nag sëtam bu génnee itam njàngalewaat njàngale mu am noonu solo, jegee noonu ndaw ñi. Te fi mu ne ku yor message di ko jox bay bon nga togg ko def ci ndox ba ndaw ñi jege ko, nga jox leen ko. Boo ko wexalee ba mu xat, xale yëpp dañuy dummóoyu fële, duñ ko naan.
Waaw,
Te bu xale yi wérut, mag ñi seen wàll jàll na.
tout à fait. Loolu am na solo bu baax a baax. Jërëjëfati waay Serigne Mbacké Sylla, wax ji am na solo. 11h34 minutes, comme le temps file et damay jouer contre le temps également, puisqu'on est jeudi aujourd'hui, c'est le dernier Ndekki de la semaine. On va enchaîner sans transition, comme dirait Mbacké Sylla, une fois n'est pas coutume, avec la une de Sud Quotidien de ce jeudi 9 mars 2023. Journée mondiale de la femme, c'était donc hier. Problème d'accès au foncier, souveraineté alimentaire hypothéquée. Ainsi, titre Sud Quotidien à sa une du jour. Radioscopie des réalités sur le terrain à Ziguinchor, Sédhiou, Saint-Louis, Matam, Mbour, Kaolack, Diourbel. Puisque comme vous le savez, Dakar n'est pas le Sénégal. Moo tax Sud Quotidien tey xëy fekk jigéen ñi biir Sénégal Ci gox yeeg goxaat yi, ñu waxtaane foncier bi ak jigéen ñi, am na solo bu baax a baax a baax a baax.
Effectivement,
Di leen sant, di leen gërëm. Justement, jigéen ñooñee, am na ku ma ci jokkool sànq di soxna Abibatou Ndour. Xam nga dafa jógee au lieu saint. Suma sister la, c'est ma sœur de cœur, on se parle beaucoup. D'ailleurs, j'en profite pour saluer Ngone Ndour jiite Sodav. Suma ñaari sœurs yooyu ñuy wax faral di waxtaan lu bëri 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 ci lu jëm ci lu ñu yitteel. Abi Ndour mi ma bett sànq en direct ci deuxième partie bi, am naa intro bi foofu ba may bett Abi Ndour, lii la ñu waxtaane vite fait. Ndour, maa ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Mais di am mbégte bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, tout le plaisir est pour moi.
Mais këf bi am na solo, am na ñam.
Yow xam nga soo waxee ci musique, joxe ci sa avis dafa am solo.
Jërëjëf.
Parce que lu yàgg dëgg la, ndaxte am nga expérience bi, que tu es une personne très positive et très professionnelle.
Jërëjëf.
Et ça, c'est très important parce que quand un professionnel te parle te dara taxul, loolu dafay compter lu bëree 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 bëri. Nga commencé ci sunu kanam. Mais très positif, correct, man bëgg ma. Lépp looy def hormis affaire rajo, télé et tout ça, tout le temps da nga ma ciy impliqué ba sa jéego yi ngay dox ci xale yi nga xam ne ñoo nekk Albert Royer. Donc yow, ñun mbégte rek la ñuy am, Nicolas, parce que talent nga, macha Allah, yow ñëpp la fans. Youssou Ndour mooy sa fans numéro 1, te je pense que ça, tu le sais.
Je le sais.
Fu mu toog danaan ce boy là, j'adore ce boy là. Donc c'est quelque chose boo xam ne yow boo waxee rek dafay dalal sunu xel, boo waxee itam daf ñuy yokk courage, ndaxte professionnel nga.
Waaw, boobu benn extrait bu ndaw la si suñu waxtaan sànq ak Aby Ndour, ma bett ko en direct. Mais war nañ wax de, war nañ def benn grand format maak moom. Dama waree def grand format ak Pape Diouf mi ma woo naan ma waa fu ñu toll si suñu grand format. Des fois liggéey bi day bëri ba doo comprendre. Mais en tout cas, Abi, maa ngi lay nuyu, nuyul ma waa Abis Garden. Cofeel gi nga am ci man, yow ak Youssou Ndour ak Ngone Ndour, xam naa ni mu toll. Maa ngi leen koy jaajëfalee bu baax a baax a baax. Jërëjëfati, merci beaucoup. 11h37 minutes ci une Sud Quotidien. Bokk na ci itam beneen xibaar bi nga xam ne tey moom la ñu xëyee, muy affaire u 7,9 milliards donnés à une personnalité politique française, Cheikh Hadjibou Soumaré, qui a été ainsi donc devant la sûreté urbaine. Il a été convoqué devant la sûreté urbaine ce matin. Normalement jamono ji c'est en cours. Naka ngeen gisee loolu, Absa? Donc coow li ñu ngi ko doon waxtaanee ah fan yii yëpp. Muy li nga xam ne Hadjibou Soumaré di ancien premier ministre sulli na ko fi. Waane fa mu mujjee itam doy na waar, dañu ko mujjee convoqué.
Waaw, mun nañ ne mbiru 7 milliards 9 bi bokk na ci question yi mu posé ki nga xamante ne nii moom mooy le président de la République, monsieur Macky Sall. Ay questions, ah, je dis bien, parce que daf ci am solo trop. Donc lu waral ñu jékki-jékki jóg ba convoqué ko nii, loolu la nit ñi xamul exactement. Bon, damay yaakaar ne soit mënoon nañ ko sax bañ a tontu ba keroog moom muy génnee ay preuve am, ndax finalement la population, elle est tellement acculée monsieur Soumaré, ne ko li nga wax fan nga ko teg, fan nga ko teg, génne ay preuves. Mais finalement il a été donc, comme tu dis, convoqué ce matin, te il fallait s'y attendre parce que il faut que mu génne ay preuves ci li nga xam ne moom la question yooyu la laajte. Alors depuis kañ la laajte tamit doon tamit li nga xamante ne nii moom mooy crime? Ça m'étonne ban wax dëgg Yàlla, parce que laajte la def. Laajte kay dama la laaj, Nicolas, bu la neexee mun nga ma tontu wala nga bañ ma tontu. Mais quand on te pose une question, soit tu réponds ou tu ne réponds pas. C'est une question. Moom deful lu mu affirmer. C'est des questions qu'il a posées. Yow léegi amoon na nu ma lay laajee, tontu woo ma sax, boo moytu Mbàkke moom may topp ne ma li nga ko laaj lu ko waral. Et c'est la population ñoom ñooy Mbàkke bu
baax. Am na laaj yuy nduru affirmation aussi.
Affirmation moo tax il a été donc convoqué ci li nga xamante ni moom mooy sûreté urbaine. Il va aller répondre ou carrément sortir des preuves et parallèlement, parce que il doit répondre ou sortir des preuves, parce que mbir mi mooy que ne bu leen fàtte ne que dafa tuumaal ki nga xamante ne ni moom mooy njiitu réew mi. Njiitu réew mi, 2024 a ngi ñëw, bu doon sagom amaan na dina présenté wu waat, doonaat fi njiit, doonaat fi président. Mais ci ki ñi nga xam ne moom la ñu tuumaal ne moom la ñu jox tamit, dafa nekk une femme politique boo xamante ne mi ngi nekk bitim réew. Moom tamit elle est présidentiable, muy Marine Le Pen. Di gisoon nañ ko fi mu doon demander boppu France. Donc elle aussi, elle doit aussi éclaircir ce problème-là et elle sera face à la presse aujourd'hui, moom Marine Le Pen en France, pour mën a leeral lii, parce que bu leen fàtte ne que mbiru africain yi tibb xaalis di ko jox politicien tubaab bi moo fi indi woon problème boo xam ne moom mi Marine Le Pen soulevé woon na ko, jëmale woon ko ci Nicolas Sarkozy à un moment donné. Donc il faut mu leer aussi.
Il faut Foog mu leer. Ok, Marine Le Pen moomee qui est l'invité de la radio RTL en France.
C'est ça.
Du ñàkkul ne dina indi ay tontu buñ ko laajee ci yooyee accusation Hadjibou Soumaré ak lu mu ci mënta doon. Yéen itam sénégalais yi am ngeen seen gis-gis ci mbile mbir. Ñu ngi en direct ci YouTube ak Facebook. Vous pouvez interagir, bien entendu. Déjà réaction yi bëri nañ ci sunu chat en direct jamono jile. Am na ku ne mu ngi tudd Paco, nee na il n'a pas porté des accusations, au contraire, il a juste questionné.
Questionné, voilà.
Il n'a pas donné de preuves, il a juste posé des questions, chose qui est normale en démocratie.
Absolument.
Donc Paco loolu la bind. Bëgg Bamba bind 9 7,9 milliards ci réew bu ndóol comme Sénégal. Loolu itam doy na waar. Ku ci nekk yaa ngi sa gis-gis, ñu ngi en direct di la lire, kilifa yee ngi lire seeni réaction en direct.
Parce que dogguma la, li tax affaire bi gën a yéeme mooy bi Marine Le Pen di ñëw Sénégal, dañu ne woon que le président Macky Sall du ko recevoir. Amaan na moom tamit bu ko recevoir loon, xam nga ñoom ñi ngi naan livre la ko jox, amaan na ko bu ko président Mais amaan na ne que même catimini ou pas.
Bon, il a reçu en catimini. Parce que itam Marine Le Pen kenn du ko recevoir noonu.
Non, mais bu ko recevoir loon bu ko recevoir loon, amaan na ne que sax tuuma yi kenn du déglu Hadjibou Soumaré.
Nga ay Front National yooyu noonu.
Mais da ko en fait dafa doonu loon sax ku ñu war recevoir. Parce que koo xamante ne nii bés boo faloo doon njiitu réewu France, boo moytul ñun suñu njaboot ji daañu ñibbisi ba ñu fàtte sax li Tunisien di def wala quoi que ce soit.
Waaw, loolu itam beneen question
Donc c'était même pas, on devait même pas, waru ko recevoir en fait.
Loolu tamit wax nga dëgg ab sa loolu beneen question la aussi.
C'est-à-dire, voilà. C'est ça aussi.
Est-ce que waroon na ko recevoir wala waru ko woon recevoir ci jamono joo xam ne am na ñuy xeex, ñoo xam ne dañuy xeex racisme, ñu leen yi génne?
Voilà.
Loolu itam il y a autant de questions yu ñu mën a poser wu foofu. Mais puisque lii mooy actualité bi tey, Serigne Mbacké Sylla, moom itam question, beneen question gi, waroon nañ ko convoqué wala waruñu ko woon convoqué?
Waaw, moom de xam naa ne doy na waar. Réew mi de moom am réew la rek. Ndax itam ay bis gi yëpp rek jeexal nañ ko ci yëf yi.
Waar. Billaay.
Te taxagu koo jeex ba léegi, daa mel ne day door a tàmbali. Ci loo xam ne yaakaaroon naa ne mënees na koo lijjanti ci seen saa wala ci benn jotaay mu leer. Ndax ñaare am bu dee ci wàllu laaj, Nicolas nga koy junj léegi. Ñi yëngatu ci wàllu communication yëpp xam nañ ne am na laaj boo xam ne nit ki da koy laaj ndax bëgg a xam. Am laaj boo xam ne nit ki da koy laaj ndax bëgg a weddi. Am laaj boo xam ne nit ki da koy laaj ndax bëgg a saxal. Loolu nag jubluwaayu kii laaj la ak ki muy laaj, ñoom ñaar ñooy xam. Waaye bu fekkee lii daal dara laalewu ci, nga xamante ne dara laalewu ci ci lu jege, dara laalewu ci wu ci lu jege ak lu sori, te moom saxalut ne loolu am na. Jàpp naa ne question yi mu posé nañu indi rek ay réponses yu wane ne li mu wax amut, amut ci lu jege, amut ci lu sori. Réew mi continuer dem. Bu ko defee convocation yi wàññeeku, wujji ci yoon gi wàññeeku, jàpp nañ diw ak ñi ngay déglu di wàññeeku, nit ñi noppalu. Loolu mooy benn bi.
Léegi waaw, nga baal ma foofu, ma indi beneen laaj rek. Maanaam bu fekkee amul li mu wax amul, damay supposer. Bu fekkee ne dañ ko laajoon, li mu wax amul ci preuve, boobaa naka ci pexe tamit?
Waaw, léegi bu boobaa nag mooy ñaar: ndax moom da doon dafa poser question wala ndax dafa dëggal ne dafa am. Bu dee dafa dëggal ne dafa am, xam nga ko loolu dañ koy tudde kon nit ku waxal nit ki loo xam ne defu ko. Su fekkee nag lim laaj amut, ñaari day am. Damaa xamut ba xam loolu ñi yëngatu ci droit nan lañ koy gisee ak réew mi. Ndax jékki-jékki rek poser question boo xamante ne mën naa yëngal am réew, ndax question bi du question bu simple boo xamante ne jàpp ma ne nit day yeewoo ci nelaw rek loola neex nga bind ko ne laaj naa ko président wala nangam. Loolu nag maa ngi koy wax bu fekkee amu ci benn preuve.
Question yi bari na de.
Amu ci benn affaire nga xam ne Voilà, da ngay jékki-jékki rek bind laaj yu mel noonu.
Question yi bëri na.
Bu boobaa mën nañoo, parce que laaj boo xam ne da nga koo laaj daanaka mu suñu média yeeg lépp depuis booba léegi ci la ñuy coow. Loo xam ne day attaqué directement maanaam président, loo xam ne tey bu nekkoon dëgg nga xam ne président daa def lii te muy dëgg, kooku amatul sax maanaam daraja yi di ñu jiite, ndax fi réew mi toll. Bu dee loolu dëgg la, loolu beneen meneen mbir la. Jàpp naa ne ku koy wax war ngaa wax ne waroo wax ne damaa yeewoo ci nelaw rek laaj bi. Benn buñ ko convoqué, convocation bi man yéenewuma kenn mu dem wuy ji ci yoon. Waaye léeg-léeg nag ñu woo nit ci yoon, dama naan dëgg-dëgg bu dee yoon day def liggéeyam it, waroon nañoo mën a woo kii bu àggee leeral li ma wax fan laa ko teg, bu dee ko waxi wax. Tey aji bu defee naa mbir met lu simple la, dañ koo woo ci yoon, moom bu demee wuy ji.
Il n'est pas là aussi, hein. Il est à Dubaï en ce moment.
Ah, il est à Dubaï.
Oui, il n'est pas là.
Waaw, non, en cas bu demee bay wuy ji rek laay wax généralement képp kuñ convoqué. Bu demee
Mais gars yi nu ñu def ak convocation bi kon?
Ah mais xam naa ne certainement
Dañuy xaar ba mu ñëw rek.
Ah, dañuy xaar ba mu ñëw.
Dañuy xaar ba mu ñëw rek.
Mais Mais de même aussi boo posé nit ki question, su ma posé par exemple tey Nicolas question, par exemple ne ko: Nicolas, ndax da ngaa lekk keesu Sud FM par exemple, ma posé ko question, Nicolas tontuwuma.
Bu dee nekku.
Man bu ma Nicolas toogee ba di ma yóbbu ci yoon, ma war a wax, su ma neexee ma ne Nicolas, dama laa laajoon dong, kon nga baal ma. Bu dee laaj da la déranger.
Waaw, loolu itam Waaw, loolu itam am na.
Parce que man affirmé wu ko, nekkuma di affirmé li ma wax.
Mën na ci génnee noonu, wax na dëgg.
Voilà, ci excuse boobu.
Loolu nag yaakaar naa day yomb itam.
Mais le problème qui se Mais le problème
Loolu moom waru cee mën a génne noonu. Dem naan ay dama laa laaj dong. Déedéet, président ak itam ak non institution président ak li mu représenté.
Non.
Du sama digganteeg man.
Sacré Mbacké Sylla.
Du sama digganteeg man mi ngay laaj ab laaj rek ñëw après daan ne dama la doon laaj dong. Ku jiite am réew, yor keesum réew mi, ñu fal la ci turu réew mi, nga jël wax ju toll noonu adressé ko ko, moo xam question la, moo xam wax sa xalaat la. Dëgg dëgg moom de war na laa mën a tontu ne la amut. Bu fekkee amut ba mu leer, waaye même bu président tontu woon ba wane ne li mu wax amut ci lu jege ak lu sori, Cheikh Hadjibou dañ ko war a woo mu wuy ji yoon.
Ak lu ci mënta mun a am mooy pour le président Macky Sall, faw mu leer ci moom.
Bu demee.
Mais pour Marine Le Pen aussi, faw mu leer ci moom.
Non, man ay Le Pen moom waxuma waxi Le Pen.
Parce que le président Macky Sall ak ni mu mel ak Macron, ni Sénégal mel ak France, ak kii nga xamante ne avec ses mentalités, c'est une opposante française comme on dit, il faut que mbir mi
Oho.
Yow nga ne waxoo ci Marine Le Pen.
leer nañ aussi.
Waxuma ay Le Pen ak Macron ak yooyu yëpp, waxuma ci yooyu.
Bu leen def Macron yi.
Xaaral. Nan la Macron, maa ngi koy jox wàccuwaayam.
Waaye Waaw.
Waaw kay, ay Le Pen ak ay Macron ak yooyu, man waxuma yooyu. Xam nga lu may wax man?
Yan suñu yoon nekkul ci Le Pen ak Macron.
Voilà li may Voilà li may wax mooy Cheikh Li may wax mooy Cheikh Hadjibou Soumaré mii
Finalement mot na de mburoog Macron yi.
Waaw kay.
ak njiitu réew mii nga xamante ne ñun ñoo ko fal.
C'est ça. C'est ça.
Ñi ñuy tudd di tudd suñu xaalis, wax ji ñun ñu koy waxtaanee. Ñi bëgg a politique te contre njiitu réew mi, jël ko def ko arme de guerre, jàpp ne alali réew mi lay jël di jox waa bitim réew, am na lu mu ci jublu. Ñi farak moom naan joxewul dara, waa ji day wax rek, daa bëgg a dekki ci politique. Yoon li mu fiy jariñ nag mooy leeral loolu. Yoon wi itam yoonu réew mi la, dañoo war a dimbali pour loolu leer. Man li procureur def, man kontaan naa ci. Maanaam dafa war a joxe ndigal ñi woo ki bind mbind mi, ndax nit du yeewoo ci say nelaw rek jël sa këyit wu weex bind ne président nangam ak nangam.
Tout à fait, tout à fait. Dëgg yàlla.
Boo àggee nekk ne ko man damaa na wax enquêteurs yi ne leen damaa am ay sources yuy wane ne joxe nañ nangam ak nangam, loolu moo leerul sama bopp, moo tax may laaj. Man leen rek laa ci jublu ci finalité bi. Du ñu tëj kii wala ñu ŋàññi kii, waaye mbir mi leer ci bopp sénégalais yi. Te ngir nit ñi dara leer ci bopp sénégalais yi, ñaar ñu dara leerul ci seen bopp dañuy dellu fañ ko wala leerale. Bu ñu amee lu leerul ci diina ji, dañuy dellu ci alxuraan ak sunna. Bu ñu amee lu leerul ci doxalinu réew mi, dañuy dellu ci yoon ak luwaayu réew mi, constitution bi mu leeral ko.
Léegi est-ce que du fi mu lëndëmee mooy ca naka ca njëlbeen?
Ca njëlbeen, waaw.
Ca invitation baak recevoir baak catimini bi ak loolu yëpp.
Ay, foofu la.
C'est-à-dire Marine Le Pen ba nu ko dalalee ca palais, kenn yégul, coow jibul, ñu jékki-jékki ba mu ñibbi ñu ñuy doog a annoncé ne Marine Le Pen dem na audience ak président. Est-ce que du foofee le problème yëpp jógee justement? Parce que def naa bu audience boobu leeroon, coow li yëpp duñ ci
Ah waaw, loolu de moom lu wér la. Xam nga itam gis naa président audience yi muy recevoir yu ci bari ñi di ko def ci journal officiel.
Ah oui.
Wala boo taalee 20 heures gis ko ci ñoo xam ne amuñu dayo bi nu mu am kii Le Pen mi am.
Mu leer. Marine Le Waaw.
Léegi nag kon bu fekkente ne moom am na dayo bu toll noonu ak li mu représenté ci àdduna, jàpp naa ne ñun am nañ droit wu xam njiitu réew mi bu fekkee recevoir na ko, moom moo xam li tax mu recevoir ko. Xëy na état am na ci yoo xam ne dañ koy fésal, am ci yoo xam ne dañ koy nëbbu, waaye am na ci loo xam ne feeñal ko yàqagul dara, ndax soxlawul ñuy xam lañ fa waxtaane ak fond bi lan la. Waaye au moins média national et international yëg ne Sénégal am na gan goo xam ne opposant la ca France, boo xamante ne am na lu mu représenté suñ digganteeg France, xam nañ ko, ñëw na fii ci Afrique, ñëw na Sénégal, njiitu réew mi recevoir na ko. Defe naa loolu mooy minimum. Lañ fa waxtaanee loola nag du force ñëpp dañ ko war a xam wala dafa war a génn ci.
Waaw, parce que toogaay bi moom, ñoom sax bañuñu ko, wax dëgg yàlla. Mouvance présidentielle bi bañuñu toogaay bi, parce que ils se disent que ne même yëkkati na livre jox ko ko, may ko kii di Marine Le Pen, mooy njiitu réew mi, may ko livre boobu la may Marine Le Pen, mooy le Sénégal ak
Toujours est-il que ba Marine Le Pen ñibbee la ñuy doog a fësal.
La ñuy door a xam yooyu yëpp.
Ah.
Man dégg naa fi ak ñëwam, mais loolu ci ay
Loolooy coow.
Man la question la question que je me pose encore, waxu Hadjibou Soumaré gii ñu war a mun a leeral à partir d'aujourd'hui, xëy na fii ak fan yi di ñëw daañu ci xam lu gën a leer.
actrices nga ko doon dégg nangam nangam mais
Dafa jiitu waxu le président Gëm sa bopp muy Bougane Gueye Dany, te somme moom bu muy wax moo gën a bari, te kenn convoqué wu ko.
Kon moom it dañ ko war a woo.
Bougane moom itam dafa wax ay wax.
Mais plus de 98 milliards bu muy wax Voilà.
Est-ce que du 98 milliards la wax?
Ah, mu ne ku jël 98 milliards.
Non, mais moom mi ngi ciy accusé ki nga xamante ne ni moom mooy le beau-frère du président Macky Sall, monsieur Faye. Moom la ciy accusé que ne xaalis boobu dañ ko leb ci turu Sénégal ba pare ëlbatiku ba ñu ko indee, ñi ngi ko dugal ci benn banque fii ne ko fa teg loo xamante ne ni il paraît que ministère des finances sax yëgul li xew, te Sénégal moo ko nar a fay xaalis boobu.
Ci yàlla xam naa ne.
Mais moom mi ngi ko accusé di ko wax ak a waxaat, moom wax na ko presque depuis plus d'une semaine ba pare ne leen fu ngeen ma woo ma wuy leen te naa leen génneel ay preuves.
Yow kii Yow xaaral. Yow xaaral.
Même récemment, j'ai vu que preuve yi xaw na génnee sax turu société bi nga xam ne moom la ñu créé par rapport ci kii compte boobu noonu. Génne na encore ba wax, moom day gën a génne par benn benn, moom duñ ko woo.
Ab sa defal nànk. Yow xaaral.
Mu wax ñu tamit.
Ab sa defal nànk.
Kon ñun Sénégal bëri nañ xaalis de.
Ah, man de dama ne man de fu mu ne nii.
Déet, ok, man bi muy wax léegi dama ne
Sénégal ñun pétrole génnagul, mais ñun bëri nañ milliards de.
Du loolu moo tax Bougane naan suñu unité de mesure milliard la.
Yéen saa bu ngeen xëyee nga ne Bougane lu mu tudd 98 milliards.
C'est ça.
98 laa la wax de.
Kii lan la tudd moom? 7 milliards.
7,9, pratiquement 8.
Waaw, kii yi passé noonu 29 milliards.
Am na bu may dégg 29 milliards. Am na yeneen yu may dégg.
Bu Karim Wade ba ñaata milliards la woon encore?
Est-ce que du ay 1000 milliards?
Non, mais on est ultra riche là.
Nicolas. Ah, ñun kay am nañ xaalis.
Le Sénégal n'est pas si pauvre.
Mais ñun dañu riche.
Sénégal daal moom loo ci mën dégg, damay xalaat léegi bi muy wax 90 milliards yi, ma ne Sénégal bu doon ab jeeg la bu ami doom, dana toog mu yàgg mu ne sama doom yee ñàkk yërmande, man
Hein,
Billaay wallaay ndeysaan, wallaay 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 Mbàkke, wallaay waxati ko.
awma yëre yu ma sol, maa ngi rafle, bu ma añee du ma reer, waaye ndeke sama doom yi lu ma am rek ñu jël ko séddoo ko ci seen biir fàtte ma.
Billaahi.
Waaye Sénégal tumuranke na.
bëri nañ xaalis trop.
Waaw, réew moo xamante ne ni mu méttee, waaye li ñuy tudd ci milliard moo xam am na moo xam amut.
Hein, doy na.
Parce que bu leerul mooy créer frustration en fait ci peuple bi, faut mu leer aussi.
Waaye léegi nag jàpp naa ne itam ngir doxal ak maandu, Bougane moomu dana indi ay leeral, danañ ko woo. Waaw, non, woowaguñ ko.
Mais woowuñu ko.
Woowaguñ ko.
Ah,
Xëy na itam yàlla rek a xam.
xam nga yooyu itam boo ko génnee ci boppu askan wi moom mooy indi on se regarde en chien de faïence.
Non, xam nga tey fi mu ne ñu woo ko ak mu leeral, mi ngi bëgg a nekk demande sociale, ndax saa yoo tuddee dara ci réew mi jamono jii ci réseaux sociaux yi ñëpp dañ la bind 99 milliards, 98 milliards yooyu Bougane wax nañ ko leeral.
Bëri nañ xaalis.
Aw askan itam, askan wi itam damaa bëgg ñuy am taxawaay boobu.
Voilà, kon yow gis nga loolu.
Gis nga politiciens yi duñ nekk di ñu manipuler rek. Man marche yi may gis ñu koy wootee, luñ mën di woote am na solo, baax na, ndax politique day laaj ay action yu mel noonu. Waaye léeg-léeg buñ tuddee lu mel nii, ci laa jàpp ne ñun ndaw ñëpp ci lañ war a génn woote ay rassemblement, taxaw ne nangam na leer. Maanaam man bu waxul ne diwa lekk ak diw lekkut, waaye nañ ñu ko leeralal, leeral gu dal suñu xel, ñu xam ne lii fii la mujj.
Ah, doy na waar. Lu mu ci mënte doon, li ñuy tudd fii te yéen du ngeen tudd ay millions, ay milliards ngeen tudd.
Milliard,
Man loolu ma jaaxal. Donc milliard, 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 Sénégal milliard, Sénégal milliard, Sénégal milliard.
man de loolu jaa est-ce que ñii xam nañ milliard?
Te dafa dalalagul xel sax parce que bu ñu commencé war a
Milliard bëri na de.
Man nga xam ne problème mu 7500 lay am mu teemaa nelaw.
exploiter pétrole be gaz bi aussi ah.
Sëñ bi, billaahi wallaahi, affaire yi ne karaj nga toog sëñ bi, boo amee 100 000 da ngay noos.
Mënumaa wax man.
Léegi ñoom ñuy tudd, xoolal 94 milliards, dégg nga ko fi, dégg nga fi 98 milliards, dégg nga fi 39 milliards, dégg nga fi 1000 milliards.
Je t'assure, billaay billaay
Gis léeg-léeg sax ñu woon la université sëñ Muntaxa bi mu tabax ca Touba, 37 milliards lañ wax ne moom lañ ko tabaxee, 37.
wallaay, bu mucc ayib ba dee.
Léegi ñu tudd nag 98 laa wax ci ay milliards.
Ah,
Léegi loolu kon ñaata université la mën a tabax, ñaata hôpital,
Quand même.
baax na daal.
ñaata hôpital, donc ñaata tëli, ñaata place yi tool yoo xam ne dañuy bënn ay forage, ndaw ñi di fa bay, nit ñi am liggéey, mu jeex. Réew mi nag wàccoo na ak ñun, yàlla wàccoo na ak ñun. Est-ce que xam nga loolu? Yàlla réglé na suñu problème bu yàgg yàgg yàgg.
Ah, ma ne la déggoo, ma ne la, ah, déggoo, ma ne la, vraiment ñun waratuñu jooy dara instant bi.
Ñun ñoo ci des, ñun ñoo yaafus, ñun ñoo yaafus, mais yàlla wàccoo na ak ñun.
Bu dee lii lépp am na fi, am na ci réew mi.
Waaw.
Donc ñun waratuñoo jooy dara fu mu nekk nii, parce que trop de milliards yu ñuy tudd ci réew mi doy na waar.
Oui,
En tout cas, lu mu ci mënta doon, daanu topp yooyee xibaar ba xam na muy mujjee. 11h52 minutes, Alioune Badara Socé ngi maa def signe ne ñu nga àbb ci àgg ci loolu olof naan capaa ndaw la, du noonu?
ci waaw, cëppaandaw, cëppaandaw.
Cëppaa ndaw la.
Xam nga ndaw danga ko naan cëpp.
Très bien. Ndaw da nga koy waaw.
Maanaam boo doon foo ak sa doom, xale yi ngay fowal ni xam nga da ngaa bëgg xale di fab naan wuu yaa ngu
Cuku cuku buccu ni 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 ni, man noonu
Pap lay xalangu nag.
mu ne
laay fooy xale yi. Buccu ni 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 nii laa war a fii, nii laa war a buccu ni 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 tuti tuti, mu ne ñeewale yow bibi tuti
voilà ni léegi
Soo koy def nii nan nga war a mën a def yaayam kon?
ni ni tuti tuti oh ah
attends, xaaral, léegi bi nga paree ba war a dem, nooy def xale bi?
waaw
Da nga koy cëppeel. Xam nga léegi pare nga, foo nga ak moom ba noppi, war koo tëral wala dara, cëppeelal.
ah waaw. Waaw, day fekk mu kii aussi mu dodo, ma def ko nii nànk.
Nga ne ko rek, nga ne ko nag cëppaa ndaw. Émission bi nag daa mel ne bañ tàmbalee ba léegi, daa mel ne bañ tàmbalee ba léegi ñi ngi ci ba war a jeexal.
Ah, ngeen ko cappaandaw. Ok, waaw.
Ñu ne agsi nañ nag ci cëppaa ndaw gi.
Ah, ma ne léegi dama koy teg nànk, ne ko cappaandaw.
Kon nañ ko teg ndànk nag te tàggoo nag cëppaa, loolu mooy cëppaa ndaw.
Très bien. Butsu ni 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 ni, maa ngi namm sax suma bébé bi yow bu butsu ni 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 ni.
Waaw, te xoolal li ci neex mooy xale booy foog moom xale ngay doon comme moom.
Non mais man je suis étonnée quoi. Mais dama ko ne nii lay def bébé bi, nan lay def
Quand même da ngay dof.
Bu dugg ci yooyu li muy def yaay kenn, li muy def yaay ji nu ñu koy waxtaanee ci micro.
yaay ji, mais du ko yëkkati.
Yow da nga bëgg andi problème. Ñiy wax ni ñuy wax bébé yi, ngay wax ni ñuy def yaay yi, li ñuy def yaay yi, li ñuy def yaay yi, buñ ko waxee fii rajo bi tëj, rajo bi tëj.
Bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen mu sedd, bàyyi leen mu sedd, bàyyi leen mu sedd, ñu dem.
Loolu luy loolu.
Danaa fii nag la kii bi cëpp, naka lañ ko waxee, cëppaa ndaw la.
Cëppaa ndaw li, cëppaa ndaw.
Merci. Fii la mënoon demee. Damay rapidement féliciter encore une fois Sadio Mané et le Bayern de Munich. Excellent match hier. Le Bayern qui a éliminé le Paris Saint-Germain.
Am na lu soosé wax xool
Et on était tous fiers de supporter le Bayern parce qu'il y a Sadio Mané et qu'on est fiers de notre Sadio Mané national, n'est-ce pas? Ñu ngi koy big up Nyancho. Et on était très fiers. Il a raté de peu son comeback avec les buts, mais bon, ça c'est affaire à suivre. Sadio, il va encore renouer avec les jolis buts qu'on lui connaît, n'est-ce pas? Ñu ngi koy jaajëfal. Comment?
WhatsApp, ah, WhatsApp bi noo grawul, nañ ko aj ba next week, semaine prochaine. Xam naa chaque semaine ma ne dinaa ko aj, dinaa ko aji ci semaine prochaine, ñàkkul incha Allah.
Next week.
Kon nag soxna Absa Fall, maa ngi lay sant di la gërëm.
Merci beaucoup, Nicolas. Nga permettre ma nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan en ce moment-là.
Jërëjëf.
Il y a un ami Chérif qui est en train de nous suivre, Mohamed Maloum Aïdara, qui est en train de nous suivre actuellement. Et Tandian aussi, qui est en train de nous suivre depuis Paris.
Tonton El Hadj Tandia.
Bon oui, il y a El Hadj Tandian, El Hadj Tandian Diouf, c'est moom ngay wax, mais kii Baba Tandian la tudd, mi ngi Paris.
Ah, Baba Tandian, ok.
Il nous suit actuellement depuis Paris.
Ah, ñu ngi koy nuyu bu baax, ouais.
Donc may remercier bu baax Ibou Ngone Mbengue. Ibou Ngone Mbengue que tu dois connaître.
Ouais, suñu soppe la.
Alors moom moom ma ñawal li ma sol.
Ah ouais.
Alors j'ai beaucoup aimé, bien coupé, wax dëgg yàlla dara ëppul.
Machallah.
Yal na yàlla wéral loxo yi Mbengue. Merci infiniment.
Machallah.
Allez, au revoir. Nee na C'est une taille basse.
Ça sera taille basse ou marinière?
Non, taille basse, c'est pas marinière.
Taille basse.
Taille basse, marinière du am taille.
Ah d'accord, du am.
Taille.
Très bien.
Ça dépend rek.
Bon, merci beaucoup.
Ça dépend ci ki koy ñaw ak ki mu koy ñawal.
Merci beaucoup.
Merci Nicolas, jërëjëf.
Mais Mbacke, maa ngi lay sant di la gërëm.
Dëgg la.
Ngoon yaa ngi fi ak Oustaz Alioune Sall.
Oustaz mi ngi congé, mi ngi congé.
Dafa nekk congé.
Dafa nekk
Man itam lu tax ma teel a reprendre? Dama waroon bàyyi ba Oustaz di reprendre.
Non, mi ngi congé moom.
Mi ngi congé ba tey,
Moom nag at mu jot weer bi rek la jël congé. Bokkut ak ñi nga xam ne semaine bu jot ñu ne congé, dama koy yokk 6 mois, dama koy nangam. Waaw, Maodo moom nekkut congé. Mais ndékki li lañ ko teg Waaw, dañ koo teg ban.
Dañ ko bëgg a remplacer.
Maodo dafay nekkoon di ma ruubee, finalement ma def ci moom ay affaire, ñu teg ko ban. Day xaar, Maodo day xaar.
Day xaar.
Jërëjëf.
Mbacke, kon ñu ngi lay sant di la gërëm. Kon yàgg Oustaz Alioune Mbaye suba incha Allah.
Waaw, suba ci yor-yor guddi gi itam danaa ñëw man rek jéem a wuutu, jéem a wétali ak auditeurs yi ci suñ jotaay boobu di Albidaaya, incha Allah.
N'est-ce pas? Am na solo, jërëjëfati Alaaji Mbacke Sylla, Serigne Mbacke Sylla SMS.
Jërëjëf.
Merci Absa Fall, merci à l'équipe digitale, merci à l'équipe technique, merci à vous tous de nous rester fidèles. Vous êtes toujours très nombreux à nous suivre et surtout c'est toujours un plaisir pour nous de vous savoir aussi nombreux. Jërë ngeen jëf ci cofeel gi ngeen am ci Ndekki li, émission Nandite yi, Sud FM, première radio d'information du Sénégal. Dans un instant, les infos. D'ici là, n'oubliez jamais, comme j'aime à le dire, visez la lune. Salut à tous, profitez de votre week-end et à la semaine prochaine.
Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.